Dañu daje fii ci place publique Ndiaganiao ci teewaayu docteur Wuri nga xam ne moom fi toogal ministre de la santé, ci doowaayu ICP Ndiaganiao monsieur Bey ak population bi ak chef de village yi, ànd ci aussi ak leader Benno Bokk Yaakaar yëpp nga xam ne ñu ngi fi teew, muy waa PS, waa LD, waa PIT, waa URD, waa AFP, waa Yeesal lu jot yomb. Donc Benno ñi ma bokkal liggéey bi yëpp teew fi, fekkee ko, ñu waxtaan ak population bi, jox leen ambulance bi, xayma aussi lépp loo xam ne ñu ngi ko def ci domaine santé depuis bu ñu fi nekkee di gëstu préoccupation population bi. Loolu buñ ko xaymaa tey, am nañu maternité bu ñu war a defar Ndiaraw, ministère de la santé may ñu ko, plus ambulance bi ak équipement yi ñu def ci poste yi ak produit Covid yi ak jàppale garab yëpp. Bu mu ko xaymaa, ñu ngi ko xayma ci loo xam ne toll na ci 80 millions nga xam ne ñoo koy gëstu di ko indi Ndiaganiao ngir wërgu yaram population bi gën a yokku. Daf ma ñor parce que santé mooy lépp. Ku warul doo tal liggéey, ku warul doo kontaan. Te dañu bëgg population bi mën a nekk ci seen jàmm, mën a wër, mën a liggéey, mën a am koom-koom, mën a toppatoo seen bopp, toppatoo njaboot, te wërgu yaram mooy tax dëkk développé. Donc loolu nag tamit ñu fàttali président Macky Sall bu mu fi ñëwee ak léegi, budget santé bu nekkoon cent et quelques milliards, yóbbu na ko plus de 200 milliards. Pour wax ne ñun lu ñuy def nii dañ koy roy rek ci président Macky Sall nu mu ko bëggee, mooy santé nu mu gëdd bu mu ko jox fépp ci Sénégal, moo tax ñu jublu ci jàppale santé ci Ndiaganiao. Donc loolu moo ñu motiver. Waaw, ambulance bi donc poste de santé Ndiaraw tamit mu ngi am ambulance, mais dafa xaw màgget di bëri paan. Ñu yéene aussi ñooñu ñu am ambulance boo xam ne saa ñu jógee dootuñ ci dépendre ci bii. Bii nii pour commencer mën na servir poste yëpp. En cas d'urgence mën nañu woote bii mu dem, yëpp mën na nekk. Waaye dañu bëgg a fexe ba poste Ndiaraw bi tamit am ambulance boppam, nga xam ne bu ñu jógee am seen ambulance, du ñu dépendre ci ñi, ñi tam bu ñu jógee yore seen ambulance. Donc loolu la ñu yéene. Ah, bilan laa yor. Yéen yàgg ngeen ñëw Ndiaganiao ca ay année 2012 yi xaw ma bu yàgg, donc di gis lu ñuy def ci mbéy mi, ci nag yi, ci jur gi, ci sàmm gi, ci école yi, ci financement yi, ci santé bi, ci secteur yëpp, lépp loo xam ne ci jeunesse bi, lépp loo xam ne rek mu ngi soxal askan Ndiaganiao te ñun ñu mën ko def, ñu ngi koy dem di ko def, di dem ci service technique yi, di am ay programme yu am solo comme le PALAM boo xam ne programme d'apprentissage mu ngi ñëw nii di liggéey ci 15 villages de la commune, di former ay jeunes, di former ay femmes, di leen capacité, di tabax ay école communautaire de base, di def ay maison de l'émergence, tout ça pour le développement de Ndiaganiao. Bilan bi moom wax dëgg yàlla foog naa ne mënuñu ko lim fii, waaye dëgg-dëgg am nañu bilan. Looloo tax it population bi jox ñu bopp bopp ba nga xam ne moo tax ba président Macky Sall tànnuñu, ndaxte politique amul secret. Gis nga li président Macky Sall di def, maanaam jëf te du wax, ñun loolu la ñuy roy Ndiaganiao, loolu la ñuy def. Donc looloo tax comme ni nga ko waxee, bilan la ñu yore te population bi xam nañ ko bu baax a baax.
En fait, sentiment wu mbégte laay am ak sentiment ngërëmaate envers docteur Tening Sène, satisfaction parce que ñun amoon nañu ambulance boo xam ne defoon na 38 ans. Moom bi mu ñëwee 2019 si poste bi indi ñu fa matériel, si lañ ko posé woon problème mu ambulance ak yeneen problème. Ba tey yàlla def na jafe-jafe boobu tey mu promettre woon nañu dinañ ko def, dina ko def. Tey yàlla def mu def ko. Kon du ñu def lu dul sant ko, gërëm ko si promesse boo xam ne defoon nañu ko tenir ko. Mais ñun comme ñoo ngi nekk niveau poste de santé te système sanitaire u Sénégal, ku ne poste de santé wax da ngay référé ay malade. Kuy wax référence nag war a am condition yu baax yoo xam ne moom nga war a référé. Condition yu baax yooyu mooy ambulance moo jiitu, mooy essentiel bi. Kon tey bu ñu amee ambulance boo xam ne wax dëgg yàlla war nañ see mën a teg suñu malade, suñu xel mu dal, ñu mën a évacuer suñu malade dans les meilleures conditions, du ñu def lu dul gërëm ko, sant ko, di ko ñaanal yàlla yokku ko ba nga xam ni moom it mébét yi mu am dina ko mën a def. Non, non, du gulet, parce que comme ni ma ko waxee léegi, en 2019 effectivement ñëw na de façon spontanée au niveau du poste de santé, indil ñu fi matériel médical. Matériel boobu tey autoclave, tey structure boo jóg pratiquement autoclave ngay wut, parce que mooy stérilisateur bi nga xam ne moom la OMS recommandé pour ñu si stériliser, pour que matériel bi ñu yore mucc ayib. Am nañ si ñaar si poste bi, moom moo ko indi. Am nañ ñaari table accouchement, ñaari table consultation ak benn table gynécologie, mais aussi ñaari aspirateur de mucosité pour xale yi doog a judd.
Ak ay boîte d'accouchement. Loolu mi ngi ko defoon en 2019. Si aussi si Covid bi aussi ñëw na jàppale ñu si période bi nga xamee ne ñoo ngi woon si ay jafe-jafe. Waaye aussi force communale bi nga xam ne Covid communal bi nga xam ne tamit si la ñu bokkoon, indi na si participation. Waaw, ay partenaire lañu, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla kattanal ko ba nga xam ne partenariat boobu aussi dina mën a wéy au profit des populations. Yaakaar naa ne am na joytu yoo xam ne joytu nañ ko, am nañu yaakaar que ni dina si taxaw, parce que lii promesse la woon boo xam ne defoon nañu ko te taxaw na si.